Bu ñu nee sunna mooy islaam, islaam mooy sunna it, noonu lañ ko war a déggee. Sunna mooy islaam, sunna dafa bari lu muy tekki. Boroom xam-xam yi sonn nañu démb ba tey ci di ko tàqale. Am na sunna boo xam ne kenn du wax ne sunna mooy islaam, mooy lii sunnaay njàpp la ak sunnaay koor la ak sunnaay julli la, wala ñii ñooy ahlu sunna, tekkiwul ne ñee nekkuñ ci islaam. Ndax jii di wax ñooy ahlu sunna, boo ko laajee ne ko waaw kee wuuteeg ahlu sunna ci fee, jullit la ci biir lislaam, jullit la am déet, mu ne la waaw jullit la, mi ngi ci biir lislaam, nga ne ko waaw. Kon foofa sunna tekkiwu fa islaam. Sunna bi nekk ci ahlu sunna ak ku nekkul ahlu sunna, sunna boobu tekkiwul lislaam. Ndax yéen a ngi dégg wax ji, ndax ki wuuteeg ahlu sunna ci loola mi ngi ci biir lislaam, bu fekkee ne murtadul. Sunnaay lislaam it tekkiwul mukk ne amul fu ñuy waxee alquran ak sunna, lislaam ak sunna. Ahankay, su dul loolu yonent bi juum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi dem waaye bàyyi naa ci sama ginnaaw loo xam ne boo leen ci toppee doo leen réer ba faw. Mu ne kitaabullahi wa sunnati. Su fekkoon ne sunna mooy lislaam ba nga xam ne alquran mu nga ci biir, lu tax yonent bi di wax kitaabullahi kon? Lu tax yonent bi doon tere ñuy bind sunna ci jamonoom? Lu tax Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ci jamonoom doon tere ñuy bind sunna? Ndax sàmm alquran, ñoom ñépp ndax sàmm alquran, waaye du manqueel sunna. Sàmm alquran mooy ne alquran ci boppam dafa beru am gëddaay boppam. Jullit bu ne, sunnit bu ne, ku mu mën a doon war a góorgóorlu jël ci wàllam. Soññ la ci alquran nag tekkiwul ne soññ la ci gëm alquran, yedd la ci sa digganteeg alquran. Yow jullit bi, yow miy góorgóorlu ci sunna, mooy nga jàng alquran. Xutba bi ma ci def am na 3 weer. Ñaata nit ñoom ñooma woo di ñaan, wallahi ñoo xam ne xam naa leen 25 ans duñu wax lu dul sunna. Man day tax nga ma jëlaat sama téere, man day tax nga ma gis nga dafa mel ni man ngay waxal. Wallahi am na ko ma ci wax ne damay toog 3 weer du ma ubbi kaamil bi. Ahmed Diop de loolu la doon wax, di ci soññ boppam, di leen ci soññ, di ci soññ boppam, di leen ci soññ. Moytu parparloo. Dëgg Yàlla moom moo ko moom. Ku wàcc dëgg ku mën a doon, Yàlla yedd na la, yonent bi yedd na la. Ku lay jottali loola dala bëggal lu baax. Nee nit ku ko wàcc ku mën a doon, dañuy wax ne wàcc nga noon neen. Xamal dëgg, xam neen, te nga moytu di xuus ci diggante nit yi ak mbooloo yi, loolu amul solo. Ku mu mën a doon bu wuteeg alquran ak sunna, ba kii wax ne as sunna huwa al islam huwa sunna wa sunna hiya al islam, mu al Barbahari.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Dafa mel ni dañoo fekk ci buntu mbokk yi di tàggee benn ustaaj asatida yi. Ñoo ñaan Yàlla sunu boroom yërëm ko, xaare ko àjjana, yëkkati ay darajaatam ci àjjana, lépp lu mu def ngir woote ci sunna, Yàlla sunu boroom Yàlla na ko Yàlla fay lam ca yaakaaroon ca boroom, Yàlla na fi fekk lu ko ëpp. Yàlla na Yàlla sàmm njabootam ginnaawam, may leen xolu muñ. Bëggoon nañ balaa ñu dikk ci ndéggat yi ñu am ci waxi Ustaz Ahmed Diop yi, di ko bëgg koo dénk rek, te liñ koy dénk nag ñoo ko gën a aajowoo, moo dañ koy dénk sunu bopp, seytaane bañ koo ndax dañ koy dénk mu nekk ku woyof, te bokk na ci woyof di kontaan di bég su la nit di joxoñ say ayib. Am na lu ñuy askanale kii di Umar ibn Xattaab, na doona faral di wax naan yàlla na Yàlla yërëm ka nga xam ne moom la joxoñ sama ayib. Loolu Omar doon def di ko wax, noonu lañu xamee woon tamit boroom xam-xamu salafi nan daan big lool koo ci jël rek. Da am xissa boo xam ne Da daan bég su fekkee ne nit joxoñ na ko ayibam, rawat na ayib yoo xam ne nag ay wax la yu tasaaroo wala ay bind yu tasaaroo. Moo tax ka nga xam ne moo lay joxoñ say ayib, fexeel ba bu ko jàppee noonu, fexeel ba ku lay ñëw di joxoñ say ayib, fexeel ba bu ko jëlee ku mer. Dama seetlu ci mbokk mi saa buñ ko nit waxee dara rek ci ay ayib, dangay gis ak mu mer ci na muy waxee ci ginnaaw ga, danga koy yëg ca ne mbir yi neexu ko, waaye day def sax loo xam ne moo yis loolu, mooy da koy jéem a défendre ayib yooyu, te na mu koy défendre da cay day doon yeneen i njuumte yoo xam ne dafay tasaaroo. Loolu nag peeju seytaane la moom, te képp koo xam ne yaa ngi doxalee noonu war ngaa xoolaat sa doxalin. Te seytaane yenn saa yi nag da lay ndaxee ci nam lay peese, mooy da lay xoolloo moom ayib ka lay joxoñ sa ayib, da lay xoolloo ak suufe ga mu suufe, wala féete suuf ga mu la féete suuf ci xam-xam, wala ñàkk yaram, wala ñàkk tegginam, wala ñàkk mu ni waxam, ba doo déglu wala doo xool la nga xam ne moom la lay wax, ba doo ca jéem a jëriñoo, da ngay féttallu daal di wéy ca la nga nekk di ko jéem a layal. Te képp kuy jéem a layal neen rek dangay gis ne di indiwaat beneen neen. Képp kuy bañ a nangu li nga xam ne mooy dëgg, na muy dàqi dëgg googu day teguwaat ci beneen leneen lu wuteeg li nga xam ne moom la dëgg. Te loolu moo dalee ci nga xam ne mooy sunu ustaas bii di Ahmed Diop. Kon ñu koy dénk mu bañ di mer, mu bañ di donte sax ña koy joxoñ ay ayibam lañ koy joxoñ wérut wala daa jàpp ne sax moo nekk ci dëgg, waaye muy bàyyi xel ak di settantal ñoom la ñu wax, di ca jéem a xool la nga xam ne mën na koo jëriñ, waaye mu bañ koo jëlee mer, mu bañ koo jëlee loo xam ne dafay mel ni daf koy lor, ba lii mooy li nga xam ne moom moo koy jariñ. Fa amma sunu ñëwee ci waxtaan bu yees wi, am nañ ci ñaar ba ñetti taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi jiitu mooy ne mbokk mi dafa wéy di wët ne ba tey da am ñàkk digg gu mu ñàkk digg li nga xam ne moom mooy baatu sunna, ak ñàkk digg li tax ñu ne ko waxam ji mu wax njuumte gu rëy la. Lii di sunna saa yi buñ ko booyalee ci waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci waxi soxaaba yi wala waxi ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw soxaaba yi, luñ ca jublu lu dul li nga xam ne moom mooy njubu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te boyal ko ci woo nit ñi munta doon njuumte mukk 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 ci ki xam lan mooy baatu sunna, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko boyal, saxaaba yi boyal ko, ñu ñëw ci ginnaaw saxaaba yi topp seen yoon daal di koy boyal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ko boyalee sare daa doon ci bërëb boo xam ne ci jamono joo xam ne dañ fay ŋàññ di bara faram-fàcce lu ñu war a faram-fàcce. Faram-fàcce nag tekkiwut li nga xam ne moom mooy guddal. Yonent salaam am na benn waay bu musa xutba ci kanamam, mooy discours. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ŋàññ discours am boobu, ko bi asal xatib ant, da gisuma ko gën a ñàkk mën a wax ko yow. Ñenn ci borom xam yi ba ñuy taw jiyeex wax jooju bokk na ci la ñuy wax te mu nekk lu am solo, mooy li tax yenn salaam ŋàññi ko da ko ŋàññee ci ne waa ji fii nii dafa bañ a faram-fàcce ci jamono joo xam ne jamonoy faram-fàcce la, moo ñu dégg ci ne xutba bokk na ca lañ cay bañ nit ki bañ a faram-fàcce. Mooy beneen faram-fàcce mooy wax wax joo xam ne mën nañ cee déggee mbir yu bari, nit ñi la tasaare dem seen yoon. Moo tax mu jëlee li nga xam ne mooy wala atf daal di koy boole ca Yàlla ko yonentam ba pare jëlaat damir ba delloo ko ci ñoom ñaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ŋàññ ndax foofu daa waroon faram-fàcce. Ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmi bañ ko waxee da ko dénkuñu, ba daa dénk nit ñi ne leen fa alaykum bi sunnati. Loolu dañ koy déggee ne kon boyal gi muy boyal sunna munta doon mukk loo xam ne Dañ ciy jublu beneen diggin boo xam ne dinañ ko am ci sunna. Dañ ciy dégg ne boyal su boyalee sunna lañ ciy dégg mooy njubam. Ndax su fekkoon ne am na leneen luñ ci mën a dégg lu nekkul njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala déggin bi nga xam ne mooy déggin bi dëng bi ci mbokk imaam, su boobaa kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii nii ci jamono ji nekkul jamono ñoom dafay boyal daal dem, faaw mu daal di faram fàcc mbir yi. Déglu lu baax, sunna suñ ko booyalee mooy boyal ko ci téere yi nga xam ne ñooy wax ci pas-pasu jullit ñi, waaye boyal ko ci li nga xam ne mooy téere yi bind ci al firaq, wala boyal ko ci sax téere yi nga xam ne ñoom ñooy jittewu raqaiq bu mu ci munti doon. Luñ ko boyalee ci ab discours, boyal ko ci daawa, boyal ko ci woo nit ñi, mënuñu caa jublu ludut li nga xam ne mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te njubu yonent bi sallallahu alquran da caa saf-sap. Kon mënta doon mukk yoonu seytaane, mënta doon mukk lu ñuy ŋàññ nit ki boyal la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boyaloon, mustaxil. Loolu taan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñëw la yonent bi doon wax nga koy wax, la yonent bi insisté nga ci insisté, munoo cee nama munta doon, munoo ci jublu lu lul njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu des sunna dañ koy utiliser daal ci jublu leneen, waaye nekkut suñ ko boyalee. Suñ ko boyalee li jul mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi yenn saa ñu utiliser ak muqaabil dara, suñ jëlee sunna muqaabil li nga xam ne mooy bidaa, am luñ ca jublu. Suñ jëlee sunna muqaabil li nga xam ne moom mooy, te moom foofu moom mushkilam nekk, muqaabil li nga xam ne mooy alquran, lañ ca jublu mooy sunna ka masdar min masadir istidlal. Foofu noonu kenn boyalu ko, mu dalal alquran ak sunna. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñuy joxoñ masadir yi nga xam ne dinañ war a dellu, moo tax mu ne alquran wa sunna. Waaye ba mu ñuy joxoñ njubam dane sunnati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñuy joxoñ sunna comme njubam, nga xam ne alquran moo nekk ci biir, mooy alquran léppam alquran la, dafa daal di boyal na sunnati. Bam ñuy joxoñ sunna comme masdar min masa istidlal, da koo def muqaabil alquran. Kon ku ñëw di woon nit ñi ci sunna, ci sunna, ci sunna, ci sunna, ci sunna, amul kenn kuy déggee ne moom la mu ci jublu mooy sunna comme masdar istidlal, lu dul koo xam ne xamoon li sunna, lu dul koo xam ne sa mumaarasa des na ak xam li nga xam ne mooy alfaaz yi, alfaazu shar, xamoo sa mumaarasa des na ci xam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sa mumaarasa des na ci xam waxi saxaaba yi, waxu li nga xam ne mooy waxi borom xam yi ci dañ daan utiliser li sunna. Saxaaba yi ñaata ngay topp, su doon topp seen wax duñ ci jugee ci di woo nit ñi di leen wax ñëw leen ci sunna, topp leen sunna. Soo demee taabi'in du dul jeex, mën nga ci bind ay téere dajale ak seen i wax, te am nañu ko dajale ci ban anam. Naam, la leen nit mën a ŋàññee ne leen sunna googu noonu ñuy wax noonu, kon mën na doon problème, mën na doon mushkila, mën na doon ishkaal ci bopp nit ñi, wala boog mën na doon seytaane mën na faa jaar ngir daal di nit ñi daal di bàyyi inaaya ci alquran. Te sunna googu ñu jublu ci leen mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Loolu njuumte la. Ànd ak su fekkoon ne sax sunna suñ ko booyalee mën na am ixtimaalaat yoo xam ne mën na dugal baat bi mu nekk mu bokk ci al mushtarak al lafzi. Subaa du dagan nit ki daal di wax nit ñi topp leen sunna, nga am ixtimaalaat yu bari, yow nga daal di koy yóbbu ci benn ixtimaal. Su fekkee da ngay xool li nga xam ne moom mooy contexte bi, da ngay xool qaraa'ini ngir daal di mën a joxoñ waxam la ko wax ji li leen ci jublu. Te fekkoon ne sunna mën nañ ko, nañ koy itlaq noonu rek, yenn saa yi jublu ca li nga xam ne moom usul di wax. Te encore une fois sunna suñu itlaqee lañ jub mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saay bu ñëwee ngir ne mooy masdar, comme masdar min masar istidlal, wala ñëw ngir mu daal di koy jublu li nga xam ne moom mooy jublu ca li nga xam ne moom mooy la fuqaha yi di jublu mustahab, wala yeneen itlaqaat yi, day ñëw muqaabil, day ñëw muqayyadan, lu ñëw rek itlaq ko noonu rek. Mais su fekkoon ne sax dañ koy itlaq noonu rek jublu ca loolu, kon da ngay xool nit ki moom ci majaal bi muy waxee lan la, mooy contexte bi, siyaq bi, fa nga xool li nga xam ne moom mooy qaraa'in pour mën a jël waxam daal di koy yóbbu ci benn ci wax ci bokk ci benn ci ixtimaalaat yooyu, comme ni nga xam noonu la ñuy def, noonu la ñuy boroom xam-xam yi di jëflanteeg baat yi nga xam ne moom mooy wala bokk al mushtarak al lafdi. Te fii nii njumte gu rëy lay doon, ndax su fekk am na ixtimaalaat yooyu nit ki daal ñu daal di booyal li nga xam ne mooy sunna. Te nga xam ne soo xoolee histoire islamique amul benn mbooloo, amul benn mbooloo, benn mbooloo buy wax nit ñi ne dañu jël sunna comme dalil wëris alquran. Amul benn mbooloo buy insister ci nit ñi naan leen da leen tegtaloo sunna comme dalil ci anam goo xam ne koy gam-gam léeg li nga xam ne mooy alquran. Wala benn mbooloo buy ŋàññ beneen mbooloo ne leen yéen da ngeen di topp sunna kese naa ma bàyyi li nga xam ne moom mooy alquran. Wala amul benn mbooloo buy ŋàññ nit ci ne moom kooku dafay topp alquran. Ci histoire amul, histoire islamique amul mbooloo boo xam ne dañ koy askan mbooloo moo sunna jublu ca mbooloo boo xam ne moom la muy tegtaloo jublu ca ne mbooloo sunna mooy ne ñoom yastadilluuna bi sunna ka masdar min masadir istidlal. Amut. Xatta ahlu sunna suñ ko waxee lañ ca jublu mooy jopp gi ñu topp njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ñu tuddee ahlu sunna. Fekkoon ne dañ caa jublu topp gi ñuy topp al ahadith duñ leen tuddee mukk ahlu sunna, dañ tuddee ahlu quran wa sunna kay. Mais man waxee ahlu sunna, man leen waxee ahlu sunna jublu ñu te lu dañuy topp njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon su fekkee contexte boobu xam nga ko, nga gis nit naan sunna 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 sunna, kon yow lépp dalay wan ne kon la mu jublu ci sunna googu nekkul comme masdar masadir istidlal. La nga xamee ne ci saa si kii ni waxut nit ñi ñu topp al mustahabat, kon jël waxam yóbbu ko foofu ànd ak li nga xam, rawatina mu nekk Sénégal, nga xam ne mbooloo ma fa nekk di woote sunna, ñoom la ñuy wax, la ñuy suñuy wax sunna lañ ci jublu amul kuy sikki sàkk mooy nit ñi topp njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu bokkul ci insaaf, bokkul ci maanu nga jël seeni wax bëgg koo def njuumte, bëgg koo jël def yoon boo xam ne mooy yoonu jël ko yoon boo xam ne mooy yoonu jaar ci li nga xam ne moom mooy li wuteeg alquran, wala boo ko duñ joxe naa li mooy alquran. Beneen mbir mooy mbokk yi ba tey liy wan ne ba tey déggul mbir mi mooy jàpp ne soo ne al islam huwa sunna, as sunna hiya al islam, loolu dafay tekki ne kon soo waxee ne diw sàngam moom topput sunna kook génn ko ci islam. Déedéet, suñu waxee al islam huwa sunna, as sunna hiya al islam, mooy l'islam gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, loolu mënoo ko génne ci sunna. L'islam gi yonent bi sallam nekkoon, nit ñi mën na caa bañ a nekk ba tey daal des ci islam, te ñun loolu la ñuy woowee sunna. Lii feeñee loolu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam. Ay nit a gi nii ñëw laaj ay soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj leen na ñuy jaamoo Yàlla sunu borom. Yonent soxna yi daal di wax, ñu xaw a loolu xaw a ñoom oyof ci ñoom, ndax yonent bi jéggal nañ ko, ñu def seen qiyaasu bopp. Kii taxaw ne man damay julli, kii ne man damay julli duma kii ne kii damay julli dootuma nelaw, kii ne man damay woor dootuma dog, kii ne moom day ba soxna yi ci benn riwaaya, kii ne man dootuma lekk ndawal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ba mu leen ŋàññee, kel mu leen ŋàññee ba tey lan ca teg lu mu mujje, lii mooy suma sunna, wa man ragiba an sunnati fa laysa minni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la mu tudd yëpp loolu la jël tuddi ko sunnaam, mooy yoonam. Ñi leen ne seen jëf mu daal di koy tuddee xeeb wala xawa naama am gàkk-gàkk wala boog am benn taxawaay bu xaw a soofantal sunnaam. La ñooñu dañoo nekkoon ci lislaam, ñooñu la ñu nekk suñu ca desoon des ñu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te la ñu nekk bil ijmaa du leen génne ci lislaam, muy ëppal ci ak ibaada du leen génne ci lislaam. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax jooju noonu daf koo tuddee, la mu la tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jooju seen jëf jooju noonu. Kon koo xam ne ragiba an sunnati nabi sallallahu alayhi wa sallam, kon suñu la waxee lislaam wa sunna, as sunna hiya lislaam, loolu mooy li wér. Waaye dañ ciy jublu sunna gi mooy la yonent bi sallam nekkoon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la leeral ci li nga xam ne mooy xadiisul firaq, loolu ci ñëw beneen xutba bunte boo xam ne moo gën a tee doy waar, nañ ci ñëw. Xam ne ba tey day won ñàkk xaqiqatan, ñàkk digg, ñàkk maîtriser baat bi di baat sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy wax al firaq al munxarifa, amut kuy sikki sàkkan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jublu ci loolu ummatu daawa wala ummatul ijaaba. Ña muy wax ne yeneen 73 yi mu tudd, 73 yi mu tudd, Nekk ay mbooloo yoo xam ne dañ leen a dikk, dañ leen a xuppee li nga xam mooy safara. Amoo sikki sàkk ne mbooloo yooyu yëpp ci islam lañ nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy daal di wasf, ba muy décrire mbooloo mi nga xam mooy mucc, nan la décrire mbooloo boobu? Man kaana la misli ma ana alayhi yawma ashaabi, mooy ku nekk sama sunna tey. Pourtant ñu ne ñu ngi ca lislaam de, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ña nekk ca lam nekk kenn benn mbooloo la ko def, te pourtant ñële ba tey nekk nañ ci lislaam. Loolu dinañ ci ñëw ci yeneen i jotaay, ci xalal bi mbokk mi am ci loolu, ci dégg li nga xam ne mooy ba buntu bii di ba buntu al asma wal ahkam al waad wal waid. Jëmmi nit ki ne ko ñëwal ci sunna, jëmmi nit ki ne ko nekkoo ci sunna, ànd ak naan ko as sunna hiya al islam, al islam huwa sunna, loolu tekkiwut ci benn digginu boroom xam-xam ne na nga koo génne ci lislaam. Waaye lislaam gi wér Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sunna, sunna googu moom mooy lislaam. Nit ki mën naa wàcc sunna googu, wàccin koo xam ne naan ko nekkoo ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jublu ci hadi nabi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag duñ ko génne ci li xam ne mooy lislaam. Loolu amul benn mushkila ishkaal mu andi ci ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi, ñi nga xam ne ñooy talabatul ilmi. Du indi munta indi ishkaal lu dul ci awaamu naas. Waaye nag li nga xam ne mooy awaamu naas nekkul seen i wax ci dañuy jël di ko di ci atte waxi lislaam. Te mbokk mi déggin bi mu am ci lii nag mooy dégginu awaam yi, mooy sunna mooy lislaam, lislaam moom mooy sunna. Lañ ca jublu mooy topp, mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kuy woo nit ñi ci sunna di ci insister, loolu la ca jublu. Am beneen mbir moom mbokk mi indi na ko mu teg li xam mooy xam-xam, mooy ne moo defee xutba bi ay nit woo nañ ma ne ma nangam nangam, la chaque loolu nekkul yoonu xam-xam. Mooy def nga xutba ay nit dal lay woo daal ni la ñoom xutba bi permettre ne leen ñoom ne waa ji dafa bàyyoon alquran ñetti weer, sa xutba bi daal di koy yóbbu ci loolu, loolu tekkiwul dara. Loolu dafay tekki ne waa ji nekkul ci sunna. Ku nekk ci njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoo bàyyi alquran ñetti weer, loolu mu am ngant. Waaye nekk ci téere xadiis yi, nekk ci téere sunna yi, mën na bàyyi loo nit alquran ñetti weer, ndax mënoo jàng téere yonent bi, xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mënoo nekk ci téere yi nga xam ne mooy ñooy wax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul alquran nañ ca, lu dul ne di nga romb lu lay xittal ci alquran ak sunna. Ndax téere yi dajale mooy xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp alquran, mënoo fa génte, demoo ci tafsir, nekkoo ci tafsir, mënoo ca génte xittalu la ci jàng alquran. Kon nit ki mu ta nekk ci téere yi sunna, nekk ca téere sunna yooyu daal di koy gàllankoor jàng moo doon jàng li nga xam mooy alquran. Loolu mustaxil. Ànd ak ne lii wane loolu du xam-xam, loolu nekkul yoonu xam-xam pour dëgëral ay wax. Kon su fekkee ne foofu nga jaar, loolu sa témoignage boobu noonu dafay xiirndeel ne la ngay wax moom wax ju dëgg la, wax joo xam ne wax ju leer la, wax ca loo xam ne dara nekku ca, bal am na sax ñu si jublu ñoo xam ne dimbali na leen. Kon xamal sa wax ji tamit, kon mën nañu indi ne la wax ji am na ñu sànq, ndax ñi nga xam ne ñooy woote woon ñu alquran kese la ñuy topp, sunna duñ ko topp. Ñoom sa wax ji ñoom dañ koy, ñoom dégg nañ ca lu leen dëgëral bañ jël ko tasaare, dégg nañ ca lu lay dëgëral bañ jël ko di ko joxoñ waa ahlu sunna. Ñi nga xam ne ci bidaa kese lañ nekk, ñoom dégg nañ ca lu leen di dëgëral bañ jël ko tasaare di ko joxoñ waa sunna, naan déglu leen kii. Kon su fekkee ne kon am na ñoo xam ne duñ bàyyi alquran, sa wax ji tax ñoom ñu la dellu ci alquran, loolooy wan ne sa wax ji dëgg la. Kon am na ñoo xam ne ña nga ca bidaa seen wax, sa wax ji dëgër na leen. Am na ñoo xam ne ña ngay nekk ci kéefër, ndax ñi ngi topp alquran kese la ñuy wax ne la ñuy topp, te duñ topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mënta nekk. Waaye loolu la ñuy woote woo. Ñoom sa wax ji jël nañu daal koy dëgër la ñoom. Kon jëmmi ay nit déglu nañ sa wax ji daal di cay ne am koo xam ne da doon demee daa nekkoon ci téere sunna, ndax loolu su fekkee ne nekkul loolu kon moom day doon talbis. Su fekkee ne kon kooku nekkoon ci téere sunna yi mu indi ko fi amul place, kon dañuy dégg ne kooku daa nekkoon ci téere sunna yi ba mbayloo ko alquran. Tayib, léegi ça veut dire quoi? Kooku moo nekkul ci sunna, kooku xamul sunna, kooku war a dem jàngi sunna dëggantaan. Waaye la problème bi nekkut mukk ci ñi nga xam ne ñooy woote di insister ci woo nit ñi ci sunna, amul benn ambiguïté ka ñuy insister di woo nit ñi ci sunna, leen di woo mooy hadiyu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñooñu ŋàññi leen ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ŋàññi leen ŋàññi saxaaba yi la, ŋàññi leen ŋàññi yoonu boroom xam-xam yi la. Taxaw seetlu bi day dellu ci beneen njuumte mbokk di cee tàbbi, te li ko yóbbee rek mooy jéem a defar njuumte. Mooy njuumte soo ko jéem a defar da ngay tàbbi ci beneen njuumte, donte njuumte yu may yéem la nag man, Ndaxte dafay doon njuumte yoo xam ne ci wàllu xam-xam lay doon dëgg. Mooy la may yëg ci njuumte gi, man li ma ciy yëg mooy njuumte gi loo xam ne nit ki jàngu ko la. Mooy masaayil mën nga dem gëstu gëstu fi gëstu fi, mais képp koo xam ne nga dugg ci masala xam ne jàngoo ko, amul taasil, ba soo ci duggee, képp koo xam di nga xam ne kii nii masala bii nii dese na ci lu bari, yër na ci nii rek. Moo tax may am yéeme ci mbokk mi ci tàbbi ci erreur yu mel nii, ndax nekkoot ne foofu laa ko fooge woon xaqiqatan, nekkoot ne foofu laa ko yaakaare woon, nekkoon tamit noonu laa ko jàppe woon ci mustawaam ci xam-xam. Leen saa dem na ndax tayeef la wala boog xaqiqatan ñàkk tasawur masail yi la, wala ñàkk ko ñàkk cee ñor la. Day yéeme lool masala yoo xam ne xatta sama classe gi nga xam ne dañuy doog a tàmbale dafa leer seen bopp ba ñu xam ci lu wér, ci lu nit mënta teggi, koo xam ne njëkke ne leen ci xam-xam ay at di ca tabbi, di ca dugg, di ca xuus xuusinu kuy doog a tàmbale ci xam-xam. Loolu dafay yéeme. Te li muy gën a déstabiliser mooy bokk di ci ànd ak benn dëgër fit ak benn dëgër goo xam ne benn détermination boo xam ne da lay yéem, day yëg ci ay waxam ne day jàpp ne moom ñu maîtriser la, wala ñi nga xam ne ñoom ñoo wuuteeg moom ñoo maîtriser lu mbir yi. Te bi soo duggee rek ci xam-xam ngay gis ne la muy wax dafa jóg xam-xam. Nañ njëkk a taxaw ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis Abu Hurayra, mu ne xadis bu siiw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kullu ummati yadxuluuna aljanna illa man aba. Qaalu ya rasulallah wa man yaba? Qaala man ataani daxala aljanna wa man asaani daxala annaar wa man asaani faqad aba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko wax ne ummaam ñëppay dugg li nga xam mooy àjjana, moom des ko bañ, ñu ne ko bañ, mu ne ki ma bañ mooy ki nga xam ne moom ma topp, ku ma topp mooy dugg àjjana, ki ma mooy mooy ki ma topp, ki ma mooy mooy ki nga xam ne moom moo bañ. Mu ne xadis bi ni du dagan, du wér, te danger la sax nag ci borom xam-xam yi, te boo xam da ko war a moytu. Mooy xadis bi ni nit ki mën koo tegtaloo wala boog di ko firi firin boo xam ne dafay dal nit di koy déggee ka mooy Yàlla sunu borom, mooy goo xam ne nekkut mooy wu mooy koy génn ci lislaam. Ajib ajib. Te da ngay gis ne firim boog muy firi mbir yi da ngay wan ne nee na ko xam li nga xam mooy firin, wala boog loolu ci aaya bi la ko wax sax, comme firinu salafu saalih, xam seen ñoom seen wax dëgg dafa rafetal wax bari na nag trop, c'est-à-dire ku xam ne ñooy saxaaba yi ñoom nan daan seen ci tafsir seen yoon doo wax ci mel ni. Wallahi képp ku xam wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamin gu wér, xam waxi saxaaba yi, xam seen yoon, ku ci xam lenn rek doo mës a taxaw ne wax ne lii di ko tegtaloo lu mel nii ngir daal di xupp ña nga xam ne ñooy mooy Yàlla, donte mooy Yàlla gën islam, doo wax lu mel nii. Ndax xadis bii nii te mbokk bi foofu dafa am mushkila bu rëy, te bëggoon naa mu tarkiis ak man ci masala bi, lan la mën koo jëriñ, donte moom ëpp xam-xam, donte moom mag, mu tarkiis ak man ci am yeneen audio yu ñëw, yeneen jotaay yu ñëw, ne baab bi da ci am problème. Te dama seetlu ne baab bi bunt bi am problème, bi am problème moo ko yóbbee lu bari lu mu dugg te jamono jii nii, mooy baabul wa'd al wa'id wal al asma wa sifaat, da ci am problème bu rëy. Te baab boobu nag ña ci am problème lu bari bare bare bare, problème taasil mooy tax. Moo soo gisee ay nit ñu bari ñu mel ni Abu Qatada wala Muhammad al-Maqdisi, Abu Basir Tartusi, ñoo xam ne ñoo nekkoon bopp ci ñi takfir yoon yi, xabaar ji di dellu te am problème ci masail yi. Dangay gis ne soo toppee seen yoon dangay gis ne loolu mooy seen problème. Dañuy nekk nit ñoom dañuy liir, dañoo teel a ber seen daara, dañuy liir lu bare bare bare, mais taasir dafa des. May mbokk ne fan may sentir ne loolu moo des mbir mi. Ndax man mi wax moom mën naa ko bañ a ëpp taasil, waaye yenn saa yi am na déggin yoo xam ne fadlullahi yu'ti man yasha. Problème da am na ci rëy, ndax fi xadis bii nii, xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii nii dafay dugg ci baabul al wa'd wal wa'id. Moom ay mbir yoo xam ni foo mu xam ko pour mën ko dégg bu baax a baax a baax. Te borom xam ne amuñ ci benn problème nag, li muy Ahmad Jóob nii wax nii borom xam ni kenn wax ko ci. Te suñ jëlee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ummati gi mu wax umma, suñ ko waxee yéen sa su ko waxee dafay dugg ci ñaari mbir, imma ummatu daawa wala ummatu al ijaba. Su fekkee ne ñoo jublu ci ne ummatu ad daawa la ci jublu ci xadis bii nii, Moom dafa jàpp ne kon yéen di ummatu daawa la jublu, moo tax man asaani gi nii mooy ka nga xam ne moo ko mooy goo xam ne day tax duggul ci lislaam, gëmul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee loolu jublu kon mooy waa ji képp kon mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo dugg àjjana. La shakk loolu amul ki sàkk ne ko gëmul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo dugg àjjana. Asa Firawna rasul foofu lay dugg, mooy kanu mooy gu mutlaq. Mën nañu wax ne fii dañuy fa ñuy tàqale fii al isyaan al mutlaq wa mutlaqul isyaan. Waaye xadis bii nii tamit bu nga cee déggee ummatul ijaaba du am benn ishkaal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala sharia bis bu dàqee li nga xam ne mooy nit ki su ko dàqalee ab wasf wala boog su wasfee ab nit wala ay mbir ne loolu ku ko def daal di dugg àjjana wala ku ko def daal di dugg safara, loolu tekkiwut ne ka nga xam ne moo ko def wala mbir moomu noonu day tekki ne nit ki dafa génn ci lislaam. Intabe wax dëgg bëgg naa mu tarkisa mën nag ci masaayil yi bu baax, bañ a bàyyi xel sama suufe nga bañ cee jëriñu. Fekkee dina may déglu, dama déglu tamit ñiy déglu te nara ci riir ci wax yi muy wax mën nam jëriñu ci. Suñ jëlee li nga xam ne mooy dugg àjjana ak ñàkk dugg àjjana, dugg safara ak dugg safara, dafa ñaari jublu. Mooy bi ci jiitu mooy yéefar bi. Yéefar bi moom dugg safara mooy dafay sax dàq, ñàkk dugg àjjana mooy musu dugg àjjana. Waaye ki nga xam ne moom dañ yenti dafa sax ci sunna wala mu sax ci alquran wala sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga fii suñ qaida, gis nga saa yi bu ñu defee muqaabil sunna alquran yi, gis na lañ jublu mooy ka masdar masadir istidlal. Kon su fekkee dafa sax ci alquran wala mu sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ne nit sàngam du dugg àjjana wala nit sàngam du dugg sa day dugg safara, loolu day dugg ci babul waid. Al waid nag ci koo xam ne dafa bokk ci al milla, nekk ci ahlul milla, suñ ko dàqalee li nga xam ne mooy dugg àjjana mooy ñàkku dugg ibtidaan, mooy ñàkku dugg ibtidaan. Mooy mën nañoo ñëw ci koo xam ne ci isyaan kese la nekk, ñu ne ko doo dugg àjjana, wala mbir sàngam ku ko def doo dugg àjjana, mbir sàngam ku ca tàbbi doo dugg àjjana. Lañ ci jubloo doo dugg àjjana mooy ne du fa dugg ibtidaan, mooy du ñëw rek dugg àjjana, foo mu jaar safara. Suñ ne diw sàngam day dugg safara mooy lan? Mooy balaa moo dugg àjjana, su fekkee ne lañ koy wax day dugg safara ci bàkkaar lay dellu, mooy balaa moo dugg àjjana foog mu jaar safara, waaye nag du fa sax dàq. Ba soo ñëwee fii nii nga ne kul ummati yadxuluna aljanna illa man aba, mën nga cee déggee, mën na caa dëxënaale ci biir li nga xam ne mooy ummatul ijaaba. Mooy lan? Kon su boobaa ka nga xam ne moom moo bañ, ka nga xam ne moom moo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku dafa am waadi ci dafay dugg àjjana. Mooy loolu sabab la ci mu dugg àjjana ibtidaan. Ki nga xam ne moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbir bi dugg lislaam, kooku mutawaid bi bin naar, kooku dafa nekk taxta alwaid. Su faatoo ci isyaan googu noonu te tuubu ca, kooku mi ngi nekk ci taxta machiatillahi subhanahu wa taala. In shaa addaba, su ko neexee mbugal ko, su ko neexee mu daal di koy jéggal. Ginnaaw bañ jëlee isyaan googu noonu daal koy teg ci balance am ne isyaan googu noonu dugal nga koy dugal naar ñaari anam lay amee, mooy Yàlla bañ ko koo jéggal mu daal di diisal balance am ba Yàlla dugal ko safara. Moo tax Yàlla sunu boroom di jël li nga xam ne moom mooy waid googu di ko teg ci kawam. Moo tax ahlu sunnati wal jamaa di gis na waid googu noonu dafa la shakk dafay foog mu dellu ci li nga xam ne moom mooy intifaa al mawaani wa tawaffur shurut. Foofu conditions yi daje, bokk na ci conditions yi nga xam mooy daje pour Yàlla daal di ko waid, mooy nit ki daal di Yàlla daal di koy bañ a jéggal. Yàlla mën na koo jéggal. Su ko Yàlla jéggalee kooku noonu, loolu mooy man bi tax wala bokk li tax Yàlla sunu borom waid googu du ko appliqué ci kawam. Fekkee waad gi la, faaw mu nekk ci tawhid. Su fekkee shirk, loolu lay doon li nga xam mooy ci di bokk ci mawaani. Kon ki nga xam ne moom mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dagan nañu itlaq ci moom ne yadxulu naar. Moom la yonente bi sallallahu ci xadisul firaq ne ñoom ñëpp kulluhum fi naar, ànd ñoom ñëpp ay jullit lañ. Lan ay mutawaiduna bin naar. Am na ci ñoom ñoo xam ne Yàlla mënoon dem Yàlla xam Yàlla dañ leen jéggal, Waaye ñoom dañoo nekk ci waid, mooy ci xuppe goo xam ne Yàlla leen koo xuppe. Kooku dagan na nga ñëw daal koy xuppe na ko Yàlla sunu borom daal di xuppe, na ko Yonent bi sallam daal di xuppe. Kon fii ne amul benn ishkaal nit ki daal di koy firi jubbu ci li nga xam mooy ummatul ijaaba. La shakka ne ummatu daawa day dugg ci biir bi doon ishkaal, waaye dugg goon ci dugg du wuteeg li nga xam ne mooy dugg ummatul ijaaba. Ndax saxal gi leen di saxalal ajjana, mooy kay saxal ajjana, mooy dugg ajjanaam gi, mooy kooku dafa nekk ci waad, mooy Yàlla sunu borom moo ko dikk. Ki nga xam moo nekk ci mooy Yàlla goom génne ko ci mooy yonent bi moom génne ko ci lislaam, kooku mi ngi nekk ci taxta waidullahi subhanahu wa taala. Moo tax boroom xam-xam yi xadis bii nii ñu koy utiliser, ñu koy tegtaloo wuteeg ni kii lu wax di ko tegtaloo di ko xuppee ñi nga xam ne ñoo nekk ci mooy Yàlla goo xam ne génnewu leen ci lislaam. Donte ci njëlbeen gi ñoom cay jublu mooy ummatu daawa. Wa dakara al-Ayni fi umdat al-qaari muy teg xadis bi lu mu koy firi ne ay imtanaa an qabul ad-daawa aw an imtithaal al amr, mooy su bañee, mooy bañ a nangu daawa bi, kooku mooy ki nga xam ne mooy kaafir bi, te moom mu lañ ciy jublu ci njëlbeen gi, waaye rek wala mu daal di bañ a daal di jëf la nga xam ne moom la ko ki nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di digle. Noonu la ko al-Xaafis Ibn Hajar lu mel noonu la ciy wax, al-Manawi lu mel noonu la ciy wax. Mooy ne xadis bi nii dañ koy utiliser ngir dugal ca koo xam ne dafa mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci loo xam ne du ko génne ci lislaam. Donte njëlbeen ga mën na cee jublu li nga xam ne mooy ummatu daawa, dañ ko ciy dëxëñ. Nga taxaw ak nit muy mooy Yàlla sunu boroom, nga ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne su umma ñëppay dugg àjjana. Ndax Yonent bi sallam duggam ummaam gi duggam gi muy dugg ñoom ñëpp àjjana, ñëpp xam nañ ne ñoom ñëpp duñ dugg àjjana, am na ñuy jaar safara ci ñoom ci umma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala déet. Kon ba mu waxee sama umma ñëppay dugg àjjana lu dul ko bañ, kon da ngay xam ne ñaari mbir moo ci am. Mooy am na ñoom dañoo bañ mutlaqan, ñooñu duñu dugg mukk àjjana. Am ñoo xam ne seen bañ ci yenn mbir yi la, ñooñu mënuñoo dugg ca umma gi dugg àjjana ñoom ñëpp. Am na ñoon faaw ñu jaar safara. Kon nga xam ne umma gii nii nga jël ko daal di koy généraliser ci ummatu daawa ak ummatul ijaaba, moom mooy liy gën a jub ñi nga mën a dégg xadis bi. Lu dul rek kon nga ne kullu ummati yadxuluna janna, naam, su boobaa nag kon da ngay jël Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ummaam ñëpp dañuy dugg àjjana, mooy ibtidaan. Ba nga xamee ne kon dugg àjjana googu am na ci ñenn ñoo xam ne mën nañoo bañ a dugg àjjana ibtidaan, su boobaa ci nga yëg ne kon ci isyaan googu noonu ñaar isyaan lay doon. Ña nga xam ne isyaan gi da leen di tere mutlaqan duñ dugg àjjana, mooy ñi nga xam ne ñoo bañ mutlaqan. Am na ñoo xam ne isyaan googu noonu da leen di tere ñu bañ a dugg àjjana ibtidaan. Ana naka la doonee njuumte nit ki daal koy utiliser ngir xuppaate koo xam ne dafa nekk isyaan, mënta doon njuumte mukk, ci lenn la doon njuumte. Tey ci wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu naara jahannama xaalidina fiha abada, nafsu shay la ñuy wax ci loolu, mooy amut kenn ku lay wax ne dafay doon njuumte nga jël aay bii nii firee ko goo xam ne danga ciy jublu xupp ka nga xam ne moo nekk ci lislaam, danga ciy jubbu daal di xupp ka nga xam ne moo tàbbi ci al isyaan. Ndax umumu aay soo ko jëlee ñoon dañ cay duggaale, mooy umumu baat bi soo ko jëlee képp bépp isyaan da cay dugg. Soo indee waid yi nga xam ne moo ci ñëw nag, nga gis ne waid bi di ñëw de du jël lu dul ci koo xam ne yéefar la. Su baa ñu xool naka la ca ka nga xam ne moom moo nekkul yéefar, moom naka la cay duggee. Moo soo demee ci suratu nisa, ci wax ju mel noonu te ñëw na ci alquran lu bare bare bare, dañuy jël boobu rek. Yàlla mel naan wa man ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda xuduudahu yudxilhu naaran xaalidan fiha wa lahu adaabun muhin. Mooy képp ko mooy Yàlla ko yonentaam daal di dépassé ay limitam, kooku Yàlla da koy dugal li nga xam ne moom mooy safara, mu sax fa dakk. Fi nii ko day gis ne soo ne mu sax fa dakk naan kon kii de waaye bi moom mënta dellu ci lu dul koo xam ne dafa doon yéefar. Waaye borom dañuy jël aaya bi di ci dugal al kabair, Wala kii di al-Qurtubi ci tafsiram nee na wa man ya'si Allaha wa rasulahu yuridu fi qismati al-mawaarith. Gis nga aaya bii nii mi ngi ñëw ci al-mawaarith, ndax aaya li ko jiitu Yàlla sunu borom mi ngi wax ci al-miraas, walakum nisfu ma taraka abaa'ukum, afwan, walakum nisfu ma taraka azwaajukum in lam yakun lahunna walad, fa in kaana lahunna waladun falakum rubu mimma tarakna min ba'di wasiyatin yuusina biha aw dayn wa lahunna rubu, ba aaya bi jeex, wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. Mu daal di joxoñ xudud yooyu muy tudd, tilka xududullah, ñàkk daal di jëfee mooy mawa miraas yi jëfe kon ko Yàlla waxee, loolu dépassé limite Yàlla la, te pourtant du génne ci lislaam, doo takfiir koo xam ne miraas defee ko nam ko waree. Mu ne tilka xududullah wa man yuti Allaha wa rasulahu yudxilhu jannatin tajri min tahtiha anhaar xaalidina fiha. Moom waad ka nga xam ne moo jëfee lii Yàlla ko jëf ci wàllu miraas, moom ay shuruut yu war a daje, amay mawaani, shirk bokk na ci mawaani. Bu mu waxee loolu pare ci la teg wa man yaasi llaha wa rasulahu, nga xam ne kon lii tax a jóg aaya bi ci miraas lay dellu. Ku bàyyi miraas doo doon yéefar, te pourtant Yàlla sunu borom mi ngi xamal ñii ne képp ku daal di wecci, ku daal di mooy Yàlla sunu borom ci miraas kii nii, ku mooy Yàlla sunu borom dépassé limite Yàlla mi ñii mi ngi ciy jublu ay yéefar yoo xam ne dañuy dugg safara dafay sax dàq. Moo tax mu ne la képp koo xam ne da ngaa mooy Yàlla ak yonentam ñooy dugg ci li nga xam ne moom mooy ci miraas, ci taq li nga xam ne mooy séddal li nga xam ne miraas. Mu ne wal isyaan in urida bihi al-kufru fal xuluud ala baabihi, wa in urida bihi al-kabaa'ir wa tajaawuz awaamiri llahi taala fal xuluud mustacaarun li muddatin ma, kama taqulu xallala allahu mulkah. Mu ne fekkee isyaan fii dañ ciy jublu mooy kufur, kon xuluud moom mi ngi ci buntam, mooy ne safara ña fay sax dàq mooy yéefar, kon foofu moom utilisé ko war a. Mais fekkee ne nag dañ caa jublu bakkaar yu mag yi, kon mën nañ caa jublu bakkaar yu mag yi, su boobaa fa xuluud nañ koy jëlee, nañ koy fañ koy yóbbu mooy dax daa dafay nekk ab diir, comme li nga xam ne mi ñëwee ci alquran ci ki nga xam ne moo rey nit. Wax ne wa yaqtul mu'mina mutaammidan jazaa'uhu jahannamu xaalidan fiha. Sax kooku mooy sax dàq, su fekkee dañoo jublu dañ koo jëlee aaya bi ci zaahir bi, iskaal day am. Kon dañ naan imma dañ naan dañ koy taqyid ci ne koo xam ne koo def bil istixlaal, ñu ne kon dafay sax dàq mooy yéefar bi. Koo xam ne def ko bil istixlaal sax dàq goo kon day doon benn dafay des ab diir. Kon aaya bi ku ko ñëw tamit daal di koy wax, daal di koy utiliser ci jullit ñi, donte jubluwaay ba ci njëlbeen nga mën naa doon yéefar, amoo benn njuumte goo def te wàccoo yoonu saxaaba yi. Bari saxaaba yi lii moo doonoon seen yoon, bari yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii moo doonoon yoonam, bari salaf sax lii moo doonoon seen yoon. Dañu jël aaya yoo xam ne la ko tax a jóg ca njëlbeen nga mooy yéefar yi, nga daal di cay jox jullit bi wàllam, daal di ko koy indil, xuppee ko daal di yem ci xuppee googu noonu. Saxaaba yi aaya yu dul jeex ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcc ci yéefar yi bu amut sikki sàkka, mu jël ko daal di koy jox jullit lu moom. Yàlla sunu borom ba ñuy wax ci suratul Kahf, wa kaana al insaanu akthara shay'in jadala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aaya bi soo ko toppee doo am sikki sàkka yéefar yi moo ko tax a jóg. Yàlla mi ngi tàmbalee ma ashhadtuhum xalqa alsamawati wal ardi wala xalqa anfusihim wa ma kuntu muttaxida almudillina aduda wa yawma yaqulu naadu shurakaaiya alladina zacamtum fadacawhum falam yastajibu lahum wa jacalna baynahum mawbiqa wa ra'a almujrimuuna annaara fadannuu annahum waaqicuha walam yajiduu canha masrifa wa laqad sarrafna fi hada alqur'ani linnaasi min kulli mathal wa kaana al insaanu akthara shay'in jadala. Fii amul sikki sàkk ne yéefari lay waxal. Tayib, ci la topp lépp ci yéefari la jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci Sahih Buxaari ak Muslim ne aaya bii nii utilise na ko ci kan? Ci ñi bokk ñi gën ci xeet bi, Ali ak Fatima. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee di wax di leen ne leen ndax julli ngeen, mooy dañoo nelaw, mooy ndax julli ngeen, ñu ne ko am sunu bakkan ci loxo Yàlla nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wëlbatiku ba leen nañu dégg ko mu naan wa kaana muy tàpp ci pooj bi naan wa kaana al insaanu akthara shay'in jadala. Yonent bi sallam jël aaya bii nii di ko utiliser ci loo xam ne Fatima ak dañ koo def ak Ali Talib, ñu doon ay jullit xaqan, ci loo xam ne ci yéefar la wàcc, yéefar yi moo ko taxoon a jóg. Bàyyi xel bu baax. Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu, aaya bii nii toxal nañ jël ci moom mu koy utiliser ci jullit ñi, te ci yéefar la wàcc, te mbugal ji yéefar lay wax. Wa Yàlla ne wa yawma yu'radu alladina kafaru ala annar adhabtum tayyibatikum fi xayatikum addunya wastamta'tum biha falyawma tujzawna adaba alhuuni bima kuntum tastakbiruuna fi l ard bighayri alxaq wa bima kuntum tafsuqun. Suratul Ahqaaf. Kii di Abdullah Ibn Umar, comme ñëwee ci kutubu tafsir, dafay nettali ne Omar ibn Xataab gis na ci loxo Jaabir mu yor benn dërham bi. Omar ibn Xataab ne ko dërham bi lan la? Mu ne ko dama cee bëgg a jënd li nga xam ne mooy ndawal pour sama dama ko bëgg a jëndee ndawal pour sama famille. Omar ne ko ndax yéen lu leen seen bakkan bëgg rek ngeen jënd ko? Omar daal di wëlbatiku di ko tari aay bi naan ko adhabtum tayyibatikum fi xayaatikum addunya wastamta'tum biha. Ndax danaan njuumte la, ko xam saxaaba yi doo jël aaya bii nii di ko firee di ko wax ñoo xam ne dañoo mooy Yàlla, lii ni ci yéefar lay wax. Tayib, saxaaba yi sooy topp li nga xam ne mooy seen sooy topp seeni wax, sooy topp seeni aay yi nga xam ne dañoo wàcc ci ay yéefar, di wax ci ay yéefar, ñu jël ko jox ko jullit ba la mu moom, wallahi doo fi jógee. Am ñoom dañ ko dajaleel ay bind ay dajale ci wax yi nga xam ne saxaaba yi jël nañ ko wax ko ci ay wàcce ko ci ay jullit ak wàcce yéefar, yoo xam ne siyaaq bi day dellu ca yéefar yi, mbugal yi ci dem day dellu ci yéefar yi, ñu jël ko jox ko ki nga xam ne moom mooy jox ko ki nga xam ne mooy jullit bi, mu jël ci la ko moom. Yàlla ba ma naan iqtaraba linnaas xisaabuhum fi gaflatin mu'ridun, dagat nit ki di ko wax ci jullit ñi, ante ni yéefar Quraysh Makka loonu wax annaas fii nii am wala du xusuus la, ñoom la ci doon jublu, waaye amul kuy sikki sàkk ne dagat na nga dugal ci li nga xam mooy jullit ñi, nga daal di jël aay bi tegtaloo ko ci ñoom, ci seen xafla gi ñu nekk wute na xafla gi yéefar yi daal di nekk. Ndax la naan njuumte la, borom xam da ko war a moytu, war koo def. Te doo dem ci téere tafsir yi lu rut ne def nañ ko, doo dem ci saxaaba yi lu rut ne def nañ ko ci lu baree bare bare, bal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci borom xam yi aay yi ñuy tegtaloo ngir daal di dàq li nga mooy taqlid, ci yéefar la wàcc, ci yéefar lay waxal. Inna charra dawaabi inda Allahi summu lbukmu alladina la yaqiluun. Dañ koy utiliser pour wan nit ñi, di ko utiliser ci jullit ñi taqlid. Nga xamee ne borom xam ne dañu di tegtaloo wax Yàlla suñu borom wa qaala alladina ittaba'u law anna lana karratan fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihum allahu a'malahum xasaratin alayhim. Dañu di ko tegtaloo ci li yéefar lay waxal, di ko tegtaloo ci jullit ñoo xam ne dañuy taqlid ay nit, dañuy topp ay nit te ay jullit lañ, te lii ci yéefar yi lay wax. Ali Abi Talib fekkut ay nit toog mu utilise mu leen ma hadi tamathilu allati antum laha aakifun, dañ doon jouer rek jeu d'échec. Qaalu wajadna abaana laha aabidin. Mu jël loolu utilise ko ci ay jullit ñoo xam ne dañuy tawaaf ci ay di jaamu ay xërëm, mu jël ko daal koy comparer ak li nga xam ne mooy jouer. Kan mooy taxaw xam li saxaaba yi taxaw nañu aay yii nii du dagan ci jullit bi wala baaxul wala boog problème la wala loo ko mënti tuddee, jullit bi ñëw di ko utiliser, di ko xuppe ay jullit, ndax mu jarral rek aaya bi ay yéefar moo ko taxoon jóg wala ci yéefar la doon wax, ba pare jël loolu askan la ko li nga xam ne mooy tafsiru saxaaba wala boog déggalu saxaaba yi ci alquran. Ibn Abbas mu sax ci moom yawma tabyaddu wujuh wa taswadu wujuh, ci yéefar la wàcc, mu daal di koy itlaaq dugal ci ahlul bidaa, yawma tabyaddu wujuhu ahli sunna wa taswadu wujuhu ahli bidaa wal hawa. Ay boo xam ne ci yéefar lay wax, bis bi nga xam ne ay kanam dañuy ñuul kukk, ay kanam dañuy leer. Mu de ñi nga xam ne seen kanam bi leer mooy kanamu ahlu sunna, ñi nga xam ne seen kanam leer mooy kanamu ahlul bidaa. Te ahlul bidaa la shakk ne ay jullit dañ ciy dugg. Ak lu jeex ci ay ayat Yoo xam ne day wax, day làmboog li nga xam ne mooy alwaid, day làmboog li nga xam ne mooy waad, ñu jël ko di ko jox jullit ñi moom. Xatta ji li nga xam ne day dugg ba tey baabul waid, mooy baabu takfir, mën nañ ko dugg ci baabul asmaa wal ahkaam, dañ koy jël borom xam-xam yi day wàcc ci yéeféer yi, ñu jël ko dugal ci jullit ñi. Waxi Yàlla sunu boroom: man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kaafiruun. Ba nga xamee ne kii de imam Tabari indi na wax yi ci am yëpp ci jóge ci saxaaba yi, na xulaasa li nga xam ne mooy asooba inda, te saxaaba yi seen wute ci tafsir lu ci ëpp ixtilaafu naw lay doon, ixtilaafu tadaad. Dafa ba mu indee, dafa indi lépp ren li gën a wér mooy ne aaya bi ci la muy wax, ku xool siyaq bi xam ne ci yahudi la wàcc, ci ñoom it lay wax, waaye mu jël waxi Abdullah Ibn Abbas daal di dugal ci naka la ci julli di duggee, kufr duuna kufr googu noonu, ànd ak ne aaya bi yëf lay waxal, wa lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika humul kaafiruun, kufr duuna kufr nan la ciy duggee? Mooy jullit bi moom su fekkee dafa atte woo leneen lu dul téere Yàlla ba na ko yéefari defee, na ko yahudi defee, mooy bi tabdil wal istixlaali wal takdib ak lépp, kooku noonu dafay dugg ci li nga xam ne moom mooy day doon kéefar gu mag. Waaye su fekkee dafa atte woo lu Yàlla sunu boroom wàcce wut ci lenn ci anam goo xam ne ku génn islam, kooku kufru duuna kufr la. Da ngay wax ne kon moom nekk ma anzala Allahu lakum kafirun, kenn du ko atte woo, kenn du ko utiliser ci jullit ñi, tax ci jullit ñi te jullit la wàcc, wala njuumte la nga laat ko indi ci jullit ñi, dinañ ko wax ci koo xam ne yaxkum bi gayri ma anzala Allah, ci xam ne du ko génn islam, te lii di wax ci yéefari, la shakk ne ku xam tafsiru salaf doo ko wax. Wa Ibn Qayyim al-Jawzi day faral di wax naan aay yi nga xam Yàlla joxe ci itlaaq, mooy dafa ñëw daal di koy ci baabul waid, naam, wala ci baabul al asma wal ahkaam, mu ñëw Yàlla daal di koy boyal. Dagan na nit ki ñëw boyal ko selon moom la mu jublu. Soo jàkkaarloog ab nit koo xam ne day atte woo li nga xam ne moom mooy du atte woo sharia ci anam goo xam ne sax du ko génn ci lislaam, dagan na nga taxaw daan ne ko man la yaxkum bima anzala Allah ulaa'ika hum kaafiruun, nga yem foofu doo tafsil, ngir xupp ko, ngir mu daal di wan xam ne lii du doy waar loo fa nekk taxaw naan ko al hukm bi ghayri ma anzala Allah fii tafsil. Soo taseeg ab xaariji bi takfir nit ñi bi hukm bi ghayri ma anzala Allah, nga daan fay taxaw di ko tafsil. Nii la borom di yàgg di doxale. Ay yi nga dafa ñëw di xuppaate te baat ya nekk ay di dugg ci li nga xam ne mooy al baat yi nga xam ne day dugg ci asmaul jins, xam ne dañuy général, dañuy ñëw daal di koy généraliser selon ñoom la ñuy jublu. Su fekkee ne ab mooy katu Yàlla suñu borom, ñu jël aaya yi nga xam ne ci isyaan di ko taril comme ni ko saxaaba yi doon defee, ngir xupp ko ci loolu, duñ fa nekk di tafsir, ndax foofu la fay tafsil yenn tafsil yi mën na koo daal di bàyyi wala boog daal di koy desal ci la mu des. Loolu mu tax noonu njuumte, loolu di loolu maslaha sharia taqtadi, sharia dafay xool al masalih mafasid, la mën a doon njuumte si la mën a doon njuumte, moo xam waxu Yàlla la, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Téere salafu saalih tafsir yi ñi xam tafsir amul kenn lu dul ne soo demee seeni téere yi nga fekk lu dul jeex ay aay yoo xam ne xuppa beeg laftu beeg lépp dafa doon dellu ci yéefar yi, ñu jël ko daal di koy dugal ci am luñ ca jox jullit ñi. La ñuy bañ mooy nga jël lépp daal di koy jox jullit ñi comme ni mu ko joxee yéefar yi, nga daal di boole yéefar yi jullit yi mel bu atte. Waaye soo jëlee aaya ba wala xadis bi nga jox ci jullit ba lam ca moom, kan may wax loolu dafa wuteeg li dañ fa doon juumte, wala borom xam dañ ko war a moytu. Ki war a moytu kay mooy ki nga xam ne moo ñëw di corriger borom xam ci loo xam ne moo wér ba di askane salaf saalix loo xam ne nekkul seeni wax, nekkul seeni jëf, waaye nekkul borom xam-xam yi nga xam ne la ñuy def xam nañ ko, ñoom ñoo war a moytu lu mu mënti doon. Moo yenn ci borom xam ne dañuy faral di xaajal tafsir ci yenn xaajal ci ñett tafsir nga xam ne mooy bi bil alfaaz, tafsir ibn Aani, te mooy li ëpp ci tafsir salaf. Ma nga gis ni ku nekk day jël ci aaya bi benn maana boo xam ne mën na caa dugg, daan ne aaya baa ngi ci loolu la yem. Ba soo set la too nga xool seen i tafasir, soo rawatina soo jëlee tafsir Ibn Tabari, li muy indi yëpp ci salafu saalix, ci saxaaba yi, gis lu ci ëpp ixtilaafu naw lay doon. Ku nekk day jël benn jaanib, benn wet ca mbir ma, xalaas, kenn da ko wax wet gi nga jël ni baaxul. Soo boolee seen loolu yëpp mooy doon li aaya bi di tekki. Bal boroom xam ne dañuy nangu sa tafsir bil ishaara, nga xam ne ñi ci ëpp ñu mooy suufiya ñoo ëpp ñu koy def. Yenn saa ñu def ishaara goo xam dafay sori ba jiddan ñu naq ko, mais xatta tafsir bil ishaara nga xam ne mbir mi lafz bi nekkut moo ko tegtale, nekkut maanaam sax moo koy tegtale, mais am na lu mu mën a joxoñ, boroom xam dàquñu ko mutlaqan. Comme ni ko Cheikh Santi ci lu bari da koy joxoñ ci Majmuul Fatawa.
Naka la ñu mën a ñëwee kon ne koo xam ne dafa ñëw taxaw fekk waa bidaa, parce que Ahmed Diop li ñuy wax yëpp foofu lay tourné rek, mooy aay yi nga xam ne koy indi, ahadis am lañ koy indi di wax di xupp waa bidaa, di leen xupp ci ñàkk topp gi ñu topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ko xuppee ak mooy gi ñuy mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ko xuppee ci aay yoo xam ne la chaque mën a wàcc yéefar lay wàcc. Ndax jamono yi ñe leen Yàlla doon waxal xitaab bi ñu ci jubluwoon ci njëlbeen ko moom mooy ay jullit yu taxoon ay yéefar. Am na ci yoo xam ne day ñëw ci jullit ñi seen isyaan, am na day ñëw ci yéefar rek ak munaafiquun yi, ñu jël ci waa bidaa jox leen ci la ñu moom. Ñaata aay yoo xam ne ci munaafiquun lay wàccoon mi ci sàmm dañ koy fekk mu fees fa dell, da nga fay fekk mu fees fa dell ay aay yoo xam ne ci munaafiquun yi lay wax, aay yoo xam ne ci yéefar lay wax, ci hëjër, wàllu hëjër, ci wàllu bañ a toog ak lépp, ñu jël ko daal di koy teg ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mubtadi. Dama jël waxi imam Ahmed, jëlal waxi Ayub as-Saxtiyaani, jëlal Sufyaan as-Sawri, jëlal xool aay noonu tegtaloo ci waa bidaa, jëlal aay noonu tegtaloo ci alxawaarij, xatta as-saxaaba, nga xool ndax dafa wàccoon exactement ci alxawaarij wala ci ñen la wàccoon, ñu jël ko teg ko ci ñoom. Kon wax jii ne jël aay yi wala xadiis di ko teg ci ay jullit wala bokk di ko itlaq ci ñoom, loolu njuumte la. Ko wax loolu moom la waxoon juunu, moom moo nekk ci njuumte gu rëy rëy rëy. Am na fi ñuy jeexale rek mooy fi nga xam ne mbokk ñu dafa jeexale, mooy ñetteelu mbir bi, mooy wax ji nga xam ne ñëw na ci waxi imam al-Barbahari. Wallah mbokk yi dafa mel ni du seet lu baax li muy def. Gis nga moom mun na taxaw wala imam al-Barbahari wax daal di toxale wax yu rëy yoo xam ne suñ ko tegee ci balance mun na ba noonu wax yoo xam ne dañ koy jël. Donte imam Barbahari waxam jooju noonu wax ci téeréem bi, ci jeexatul téeréem bi, boo xam ne am na ñu bari ñu ci wax yu bari, am nay tawjihaat, am na ñoo xam ne dañ koo jël daal di koy ne njuumte la mutlaqan, te loolu kullun yuxaz min qawli wa radd, ne wax jooju nekkul lu mu war a wax. Am na ñu ko jël comme Cheikh Salih Fawzan jël wax jooju defar ko, wala bokk jàpp ne wax ji mën nañ ko déggee moom déggin wér la. Am ñu jàpp ne sax wax jooju dañ koo dëxañ ci téeréem, nekkul ay waxam, nañ ko caa dugal. Lu ci mënti am mooy ku mënti doon ku doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, say wax am na luñ ci mën a jël, am nañ ko mën a delloo. Mais wax jooju mu loolu Ahmad Diop indi moom dalil la jëm ci kawam. Xool moom ni muy meree sagam imam al-Barbahari mooy wax ba pare ci biir waxam, ci biir téere bu mu bind, ñu mën a wax moom mën a taxaw ne imam Barbahari def na erreur sangam, imam Barbahari nangam sangam, bal Cheikh Albani wax na nangam ci moom, diw sangam wax na. Loolu day won ne ahlu sunna ñoom dañoo nekk ci insaaf, ñoom duñ taqdis kenn. Loolu day won ne ahlu sunna wal jamaa sori nañ moom li mu leen di tuumal, di topp kenn ci comme ni ko suufee di defee, wala di leen gémm a gam-gam lek suufee, bëgg a wan ne kon la suufee def ñee la ñuy def, kon waa ahlu sunna am nañu ko ciy def. Loolu nañ ko moom la àll moom moo koy def ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñoom, wala mu joxoñ ñu ne ñi yëpp ñi ñoo koy def, ñi daal di xam. Mais li mu indi dafay wan ne ko ahlu sunna ñoom dañoo nekk ñoo xam ne ñu maanu lañ, nañuy jubbantee ña si dañuy jubbantee seeni borom xam-xam. Sax imaam al-Barbahari lañ mën a jubbanti taxaw ci kanam nga naan mutatarrif di ko wax, nga koy jottali, te ne da nga ko war a wax sax nag ne soo ko waxee nit ñi mer. Waa kon looy mer su fekkee dañoo wax ci yow? Ana ñi nga xam ne ñoo say àndandoo wala boog say ànd jàmm, xanaa duñu xalaat lu tax ñuy mer su fekkee dañoo ñëw wax dara ci Ahmed Diop? Ahmed Diop mu sori imam Barbahari, ay njuumteem gën a rëy njuumteem imam Barbahari. Imam Barbahari def sunna, moom deful xaaj bi ci sunna, mu toll ci xam-xam jegewu ko, ñu ay ñu mën a taxaw wax ci loolu imam Barbahari dafa juum ba wax ci wax yu tar ci moom. Waaw, léegi loolu tax Ahmed Diop moom su juumee kenn daf ko wax, loolu tax Ahmed Diop su kenn war a taxaw ci waxam, loolu tax Ahmed Diop wax moom mënut a doon njuumte moom, ñu wax tam boo xam à chaque fois nit ñoom ñoo mënut a dégg, nit ñoo mënut a comprendre waxam moom. Li mu wax dafay, li mu wax lépp mënut a doon lu dul loo xam ne lu wér la, suñ loo ko indil nit ñi déggul waxam. Loolu kay li muy tekki kay mooy ci leer, ci li amul sikki sàkk ne ahlu sunna jamaa ñoom dañuy doxee mooy maanu. Ak lan mooy nday indi waxi imam Barbahari googu noonu, lu muy tekki loolu? Ndax dafay tekki ne wax ji mu wax ci njëlbeen ba wérut. Al islam wa sunna wa sunna hiya al islam, loolu dafay tekki. Ah, su fekkee tekki ko lan imam Barbahari def na ci téere boobu ay njuumte, loolu day tekki ne beneen mbir mi njuumte la. Indi gi wax imam Barbahari ndax dañ ko indi mu wuteeg li sunna, dañ ko indi istinaatan bi ñu ne radd wax ko, dañoo indi adilla li wane ne sax ji njuumte la, parce que indi nag bëgg laa xamal ne itlaaq bi ñuy itlaaq sunna Lii lañ ca jublu. Wax na léegi imam Barbahari def na juum sàngam, ñu sàngam. Waaw, sangam yaa ngi tudd imam Barbahari ci njuumte gi taxaw ne lu ñu nit war a wax la, imam Albani wax na ko. Lu tax ngay doo kontaan ci ñiy taxaw di wax ñoo xam ne amuñu sikki sàkk ñoo yées imam Barbahari, comme ñu Ahmed Tidiane wala ñenn ñi nekk suñu réew di leer seen réer? Lu tax nga jël loolu bu ko def mbonte? Imam Barbahari waxam jooju gis ma kenn ci ahlu sunna, kenn ci ko dem ko waxee da caa d'accord wala di ko ca topp. Loolu ko ci dem d'accord da ngay jéem a defar wax ji. Amul kenn koo xam ne ci ahlu sunna tey jii dina am problème ne la imam Barbahari juum na fii, wala mu am problème ko ne juum na, doo ko gis. Xataa ñi nga xam ne sax dañuy jël wax ji daal am fu ñu ko déggee, wala ñu daal jël wax ji, ah, wax ji nekkut fu mu dañ ko caa dëxañ ci téere bi. Léegi fekkee loolu kon noonu la amee, nga am courage bi, macha Allah, tudd imam Barbahari, tudd ay njuumteem, indi waxtaan. Lu tax loolu mënuñu ko am ci Ahmed Tidiane? Wala xalaalun lana wa xaraamun aleykum. Lu tax loolu mënuñu koo dal def ci tariqa tijaniya? Lu tax Ahmed Diop moom fu mu toll moom di joxoñ, di sosal waa ahlu sunna, ay bëri ay sos la, di leen tuumaal ay mbir, di généraliser, ndam day wax bañ xam ki ngay waxal nan tudd tur. Wala lu tax loolu mënut a doon problème, mu doon problème kon ñi nga xam ne ñooy taxaw di leeral bidaa, di leeral tariqa sàngam, ñooñu dañoo indi problème. Ñooñu ñoom ñooy ñay joxoñ ne ñoom ñooy tàqale jullit ñi. Lu tax mënuñu koo tudd comme ni nga tuddee ni njuumte al imam al Barbahari? Wallahu almustaan. Yemale fii day jotaay bi ba beneen yoon. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk mi, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax ci gendeeku am solo bi aju ci asar Abdullah Ibn Abbas. Comme ni nga ko waxee rek, ni asar bi ci turuq bi ñëw yëpp mu nekk dafa am wérédi gu rëy gu ca nekk koo xam ne mënta dëgëral moroomam. Wante asar la bu borom xam yu bari tudd seen téere, ci mel ni al-Bayhaqi, Ibn Kathir, Cheikh Ibn Taymiya, Ibn al-Qayyim, al-Baghawi, ñu bare ba dañ koy faral di indi. Waaye soo ko jëlee mi xas isnad moom xadis asar nekk lu wér. Te seen bii wax waroon naa joxoñ li wane ne aqallu shay ne wérut, joxoñ wax yooju askanal ko borom xam yi nga xam ne ñoom ñoo ciy sukkandiku. Waaye min xaytu sanad moom askanal ko Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu hakaza, loolu jumte la. Moo damaa ngeen mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy dajaale, ñooy tasaare audio yi, mbokk yi koy tasaare dañ ci boole sama audio bii nii, mbokk koy tasaare dañ ci boole sama audio bii nii. Asar bi ci min xaytu sanad yorul ci Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu. Barakallahu fik.